Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo. Ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo.
Ne Bamba ku wér la def mu doon li ñu war ba ñun ci dox di ko wër, sëriñ bi rek ñu saf. Sun jiit de mooy Lamp Fall, Cheikh Ibra Fall ma kamal, kuy wut la neen na ko jël, sëriñ bi rek ñu saf.
برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر.
Bismil xaddiimi barke Minanul Baaxil Xaddiim. Hamdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuubaa aji màgg ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina Minanul Baaxil Xaddiim fi mu'jisaati raaqil maqdum. Ala baabihi wa baabina fiihi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridin. Barra anil baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Lahu sukuriya ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati. Noo ngi nuyuwaat bu baax waa daara ji at waxtaane borom Tuubaa, di leen jox seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi ñu amee ci ku baax ki. Di amaan mbégte lool ci tàbbisiwaat ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ne ñu ngi koy amal altine bu jot, ñu ciy waxtaane xasida ak Minanul Baaxil Xaddim, muy xasida ak weer wi. Tey jii nag di seen ñaareelu jotaay, nu fas yéene ko ànd ak yéen ci Minanul Baaxil Xaddim fii mu'jizaati raaqil maqdum. Nuy ñaan borom Tuubaa mi nga xam ne dara tawu ko mu dimbali nu ban àggale ko lu kawee suñu njort. Kon àndoon nan ak yéen ci altine bee jàll ci cosaanul téere bi ba yemoon ci yaquudu lii qur'aanu wal hadiisu maa duunuhu tafsiru wa tahdiisu. Kon nag dañuy fas yéene wéyale rek su neexee borom Tuubaa. Minanul Baaxil Xaddim fii mu'jizaati raaqil maqdum, muy xasida ak weer wi, waaye nag weer wi nu nekk itam di weeram muy sawaal, nga xam ne ku baax ki sax tudd na ko ci biir. Am na fu muy waxe naan fii sawaal yi bi muxjilil xulumi wal amwaali. Kon sawaal googu la ko bind te ñu ngi ci weeru sawaal. Kon ñu ngi ci anniversaire u Minanul Baaxil Xaddim, ñu ci ndokkeel murid yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy féetewoo téere bi. Moom nag abyaat yi ci nekk nga xam ne mooy lim bi mooy 217 bayit la, ndax dañu ko waroon a indi ca waxtaane waaye dañu ko fàtte woon. Kon 217 bayit mooy Minanul Baaxil Xaddim. 217 nag li muy jàpp ci ab lim mooy waraa, maanaam 217 waraa lay jàpp. Moo tax nga dégg ci biir ku baax ki naan nafa xanii wabiya yan faxul waraa. Kon Minanul Baaxil Xaddim bayit yi waraa la jàpp, moo tax borom Tuubaa rek mooy borom waraa, moo tax téere bi di borom Tuubaa. Kon dañuy dugg rek ci ñaareelu aaya bi muy yastabsiruuna bi ni'mati minallahi wa fadlin wa anna Allaha laa yudii'u ajral muminin. Ñoo ngi yemoon ci wallahum yaxsanuuna, nuun gu mujj gi di naajaane yal karimu wal mukarrimu, naajaane yal safii'u wal mukarramu. Kon foofu la yemoon. Ñu war a jël nag yastabsiruuna nga xam ne mooy ñaareelu aaya bi, bi ni'mati minallahi wa fadlin wa anna Allaha laa yudii'u ajral muminin. Mu jël yaaw yastabsiruuna daane yaquudu lil qur'aanu wal hadiisu maa duunuhu tafsiru wa tahdiisu. Jël siin gi siinu yastabsiruuna daane saaqa liyal munziru xayri sikri wa kaana li baaxi bi xayri makri. Jël taatombe gi daan ne taslimu man lii kaana bil aqraadi. Noonu la ko toppoo. Jël baa gi ne bi alihi wa sahbihi wal muslimin. Jël siin su toy si daan ne sahidtu anna Allaha rabbun waahidu. Daal di jël raawuk tafsiruna daane rafaatu am daai li afdalil wara wa xaadali maal munaya suwara. Jël waaw gi xëcc ruuna daane wajjahalil baaxi wajjahali maa xaaba an amsaali baaxin karimun jalla an misaali. Moom borom Tuubaa noonu la toppoo téere bi aaya bi jël noon gi daan ne nafaani naafi'u nafxan faaqa wala ulaaqi man abal wifaqa. Noonu la ko toppoo. Daal di jël bi ni'mati minallahi jël baaga daane baana liya alladi xalaa xayri tafa wa huwa sururun sarmadan li muxtafa. Jël noon nga daan ne naajaaniyal muxtaaru min xayri mira wa aysuma yeddi amudda yamira. Kon noonu la jëlee ayin gi daal di def ne alayhi taslima muqiitin rafi'i laysa yasaalu bi karimin nafi'i. Jël miim nga daane maddaliyal baaqi jaza bi qadrihi minhu wa min rasulihi bi qadrihi. Daal di jël ndax bi nixmati asaqir googu mu ne hadiyati min al ilahi wa rasul tawajahat liya wa niltu xayr rasul. Doo ko jël taatombe gi ne ci kaw ne tawajahat liyal muna bilantiha wa birida yashaqu lii maa yustaha. Nga xam ne ku baax ki noonu la toppoo téere bi, noonu la ko toppoo bi ni'matin minallahi wa fadlin wa anna Allaha la yudihu ajral muminin. Nga xam ne al muminina googi moo tàmbalee ci akramani, mooy alif gi njëkk gi, akramanil muminu bil imaani inda zuhuri dirki fi sammaani. Jël alif gi ci topp daan ne lii salabal qur'aana wal uluma man laa yazaalu waahibal alima. Jël miimuk muminina daan ne maddaliyal baaqi karimul barakaat kama amaani an nikaahin musrikaat. Noonu la ko toppoo. Jël waaw gi xëcc muminina daan ne wajjahalil baaxi safaan an kadar. Jël miim gi miimuk muminina daane maddaliyal baaxi jashaan bi rabaa. Jël nuunu muminina daane nasaa lii walaysa minni yansiu. Jël yaa gi xëcc muminina ne yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman situ bi isni minni. Kon mooy yaa muminina. Jël noon gi nga xam ne noonu muminina nga xam ne moo tëj ayab yastabsiruna bi ni'mati minallahi daan ne nafaani wa bi ya yanfaxul wara wala yaqaada bi nabii suwara. Mooy njariñul mbindeef yépp léegi mi ngi sama loxo bi man borom Tuubaa. Kon foofu la yastabsiruna fa la ko yemale, mu nafaxani wa bi yanfaxul wara mooy ñaareelu aaya bi. Kon mu des fanqalabu bi ni'mati minallahi. Am nañu ñu baree bare ñoo xam ne itam dañoo jàpp ne Muhammadu rasulillahi wallazina ma'ahu asiddaa'u alal kufaari ruhamaa'u baynahum tarahum ruk'an sujjadan ba mu jeex, dañoo jàpp ne daa bokk ci aaya bi, waaye bokkul ci aaya bi. Ndax ajran aziman gi ko tëj lañ jàpp ne mooy xasi, mooy fadlin asimin gi nga xam ne moo tëj Minanul Baaqil Xadiim, waaye bokkunu. Ndax am na ñu ma gisoon ñoo xam ne dañ ci doon commentaire ci YouTube bi, xëy na xam naa ñàkk gëstu gi ko waral. Kon fanqalabu moo tëj Minanul Baaqil Xadiim, mooy aaya bu mujj bi. Kon kenn ku nekk xam na ne bal ahyaa'un inda rabbihim yarzaquuna moo tëj xasida gi, mooy barra anil baaqi min amraadi. Aaya boobu nag mi ngi ci Ali Imran, moo jeexal isib bi, moo ko tëj. Yastabsiruuna moo ci topp, moom la si mi jëlaat yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim, topp ngeen ngi ci ba ci ajral muminina muy nafaxani wabee yéen fax waraa, nga xam ne kon foofu la aaya bi yem. Waaye nag ci biir yastabsiruuna ci isib bi ajral muminina allazina istajaabu lillahi wa rasuli moo ci topp, min ba'di ma asaabahumul xar'u lilladina ahsanu minhum wa taqaw ajrun xasimun lillazina qaala lahumu nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxsawhumu fasaaduhumu imaanan wa xaalu xasbunallahu wa ni'mal wakilu. Waaye sëñ bi daa tëj li tàmbalee ci allazina istajaabu ba ci xasbunallahu wa ni'mal wakilu, da ko tëb, daal di ñëw ci fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum suun wa taba'u ridwanallahi wallahu su fadlin asim, daal di jël fanqalabu. Bal ahyaa'un 'inda rabbihim yarzuquuna, foofu sew sew am na fi, ndax bal ahyaa'un 'inda rabbihim yarzuquuna foofu du aaya, waaye nag conclusion aaya la.
Maanaam jeexantalu aaya, waaye nag ab taxawaay la soo koy xool ci téere bi. Kon farihiina bima aatahumullahu min fadlihi wa yastabsiruuna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, mooy wala hum yaxzanuuna mooy aaya bi, waaye noonu lañ ko mën a waxee. Kon mu jël fan xalabu, jël faaga daan ne fustu bi kawnillaahi lii wa kaw nii lahu bihi bi jaay xayril kaw nii. Fan xalabu am na alif gu ne ci diggante bi, moom la jël daan ne u'innu kulla muslimin wa muslima waxat kafaaniyal ilaahu salama. Noonu fan xalabu mu jël ko daan ne nafal karimu darari wa maradi wa kaana lii fi abadin bi xaradi. Jël xaawu fan xalabu daan ne xalbiya xat safa wa jismi soxexa walan asaala saafiyan musaxaxa. Jël laamuk fan xalabu daan ne liya yasuuqu xaradi bila marat wala atan waxat kafaaniyal xarat. Noonu la ko toppoo. Jël baaw fan xalabu daan ne bayyana lii tabyiina man laa yaxfa alayhi shay'un juttali bi axfa. Noonu la ko toppoo. Jël waaw gi xëcc fan xalabu daan ne wajjahalil ajra bi qadrihi alxazim fii ma bi abattu min durri nasim. Ku baax ki noonu la ko toppoo. Alif gi xëcc buu moom la jël daane askuruhu sukkural muabbina maa wa bin nabi liya munaaya jamaa. Kon mu des bi nixmatin minallaahi, mu jël baaw bi nixmati daane baaraka lii fii kusrina. Ok, baaraka lii fii kusrina wa xulli barakatan bi qadrihi mujalli. Noonu la ko toppoo. Daal di jël noonu nixmati ne nawaytu kaw nii shaakiran bi ma ahab li annahu xillul xabibu wala ahab. Nii ñu koy toppee tam araf par xaraf, dañoo bëgg sama classe gi gën a néew alliwa ba classe Sëñ Habib Mbàkke mi nga xam ne ñoo gën a sori alliwa, kenn ku nekk mën cee jariñu. Ndax am na ci ñoo xam ne soo leen junjee rek doon ko xam, te wax ji ñu koy wax itam waxuñu ko rek ngir ne di, waaye dañ ko wax ngir bëgg nit ñi jàng ci. Ku ko xamoon xam ko, ku ko xamoon gën koo xam, ku ko xamutoon itam xam ko. Moo tax ñu koy topp nii, bëgg njàng mi gën a mokk, ndax am na ci ñoo xam ne nii rek ngeen ko mën a def ngir ñoom mën a topp wax ji, mën koo xam. Kon noonu la ko toppoo. Daal di jël mi ngi woon ci bi ni'matin baaga la jëloon ne barakali, jël noon gi ne nawaytu, jël xayinuk bi nixmatin daane ala wasilati wa jaahi junnati muhammadin xayril baraya jannati. Jël miimuk nixmatin, miimuk bi nixmatin daan ne muhammadin xayril baraya, daan ne maa laa yaxuddu min salaatin wa salaam mimman bihi li qaada afdal al kalaam. Daal di jël bi nixmatin taatoom bi nixmatin daan ne taslimu man maaxin dahoo laa yanfadu ala alladi ila thana axfidu. Bi nixmatin asaqeer la ba noppi ñu def taatoome ci kaw asaqeer googu la jël daan ne hadiyati ila jumada saniya minal muharramin xabat bi ganiya. Mooy ni nga xam ne ko baax ke noonu la séddale ko ci salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisayi, mu ne min rajabin ila intihaa sil xijja hadiyati ila jumada saniya. Noonu rek la mooy ni mu ko séddale rek, min rajabin ila intihaa sil xijja lahu xalayya salawaatul xujja. Loolu nag mooy miimuk minallaahi wa fadlin. Daal di jël noonu minallaahi daane nafaxanii naafihu bil manfuu'i asaabiqil muqaddamil marfuu'i. Daal di jël allaahi, kon moo ci topp. Allaahi nag alif la, laam laam ak sàddage ca kaw ak saqeer, moo tax noonu la ko toppoo. Jël alif gi daan ne aska salaamay man abani bil muna ala alladi kaw nii lahu maaka muna.
Jël laam nga ne lil Mustafa wajjahtu abkaara sana wa bimtidaahi asa anin sana. Sadda daan ne lil Mustafa wajjahtu abkaara sala maa salaamin bi yufaariqul mala. Asaqir mu ne hadaniyal baaxi bila dalala wa bi nabi yaquudu lil alala. Noonu la ko toppoo. Bim jeexee minallaahi nag wa fadlin lam yamsashum moo ci topp. Mu jël waawu ko fadlin daane wajjahali baaxi xasiisul xissa wa bi baaxi xisboo axissa. Jël faawuk fadlin wa fadlin daane faraani kawnu karimi akrama falan adala abadan mukarrama. Kon noonu la ko toppoo. Kon wa fadlin lam yamsashum suun wa tabau ridwanullahi wallahu su fadli xasim fa la jeexee. Miim googu muy xasim jeexe miim googu mooy muhammadun xayru jamiil kawni wa kaana billahi xayra kawni. Ndax suñ ko nar a topp toftaloo noonu dana xaw a gudd lool. Waaye wa fadlin lam yamsashum soo ko toppee xaraf par xaraf miim googu la jeexe. Kon su fadli xasim saa googu la jël daan ne sabal asa ani tawajjuhi liya bi xadri xasimi nixmal xilliya. Daal di jël waaw ga daan ne wajjahali maa laa yasaalu abada surura kulli muflixin mu abada. Waaw googi daal di jël farga daan ne faraani muy fadlin faaw fadlin faraani kaw nii bila ak daari fi haasihi daari wa tilka daari. Daal di jël daat gi daan ne dayfal karimi wal jamili wal wudud rabbil wara wobi yu karimul judud. Daal di jël laam gi fadlin daan ne lillahi qad wajjahtu kulla hamdi waxat maa asa xatan wa hamdi. Daal di jël asim aynu ko xasim daan ne ala nabi xayril wara xayru salaa wa xayru taslimin yubashirul mala. Jël xasim jël saat googu saatul xasim daan ne zahara li kawnu rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Yaa ngi xëcc xasim mu ne yaqiina qalbi baxda rabbi wal kitaab surtout xadimuhu wa sax saxal xitaab. Jël miim gi nag mu tëj ko mu daane muhammadun xayru jamiixil kawni wa kaana li billahi xayru kawni. Mu ne bàyyi xadim jeex aaya bi daal di conclusion daal di jeex. Kon ñetti aaya yooyu moo composé xasida gi di Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaati Raaxil Maxdum. Moo tax xasida gi Minanul Baaxil Xadim ba mu jeex, maanaam soo ko xoolee fixlul maadi la ak fixlul mudaari, amul fixlul amr. Fixlul maadi fixlul mudaari mooy jëf ju sotti, maam jëf ju sotti. Ndax Minanul Baaxil Xadim ñetti étape rek la, ñetti étape. Loolu sax danañ di ñëw ci altine bi ñu jëm, soo suñ jumut soo muy wut sax mën nañ ko ci tëj benn yoon tënkaale ko ngir xasida yi yéen war a jël war ko waxtaane bari na. Ndax Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaati Raaxil Maqdum Borom Tuubaa da cee jëfandikoo fi'lul maadi ak fi'lul mudaari, ndax ñetti étape la. Mooy lu ko yàlla jox loo xam ne weesu na, ak lu ko yàlla jox loo xam ne dafa teew, ak lu ko yàlla jox loo xam ne ñëwagut. Yooyu la ci wax. Moo tax Minanul Baaxil Xadim la ko tàmbalee ca bopp ba fi mu jeexee lépp Sëriñ Tuubaa la, maanaam lépp ci Borom Tuubaa la jëm. Lu dul salawaat yi nga xam ne maanaam def na ko ci alayhi salaatu wasalaam, lu mel ne sahari kawnu rasulillahi alayhi xayra salawaatillahi, yuur salawaat yooyu lépp la tàmbalee ci Borom Tuubaa. Lu mel ne soo xoolee bara ani setal na ma baaxi yàlla mi aji des minal amraadi ci bépp tawat, bara anil baaxi minal amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi biraasu man baarisani biraasu man yubaarisul muntaqiman baarisa man nafaxani woobe yenn faxlu waraa, yëpp ay fexlu mudaari ak fexlu amr. Moo tax amut fexlu maadi la ak fexlu mudaari, waaye amut fexlu amr amu ci. Waaye su ko defee dañuy taxawlu foofu rek ba altine bi ñu jëm su neexee Borom Tuubaa ñu ñëw ci jagleeg téere jagleeg Minanul Baaxil Xadim. Suñ ko waxee nag mooy yi nga xam ne téere bi rek moo ko jagoo, lu dul téere bi Minanul Baaxil Xadim jagoo ko. Yooyu mooy jagleeg xasida ak Minanul Baaqil Xadiim. Dana ñëw itam ci li ci Borom Tuubaa wax te waxal ko ci boppam, ak lim ci wax itam waxal ko ci boppam te bind ko, ak lim ci wax te waxal ko boppam te bind ko. Ñaar yooyu da ci am. Am na yoo xam ne da koo wax, wax ko nii ci wax wolof waaye bind ko ci téere bi. Am wax joo xam ne da koo wax nag bind ko ci téere bi. Lenn li day jëm ci kiy jàng xasida gi, lenn li itam day jëm ci mbirum boppam, ndax nee na la lépp day Sëñ Tuubaa. Moo tax dañuy taxawlu foofu ba altine bi ñu jëm, neem sopp na Borom Tuubaa mi nga xam ne moom rek mooy maye, mu may nu nu fekk ko ci barke xasida Minanul Baaqil Xadiim. Kon dañuy jaar na daaneel foofu.